Tina waykat waane woon coow li, coow li. Tribune yéene kay naan man dee fi mu ne kay coow li moom Bibo Bourgi moo ko rango daal di ñaabar ñaabari nag, xam le ni tension maa nga naan bi boo koy waxal mu naan man Sénégal laa joxoñ sama baaraam naan la tension. Bibo Bourgi nga binda bataaxal nag président Diomaye, waaye tam jagleel même bataaxal bi premier ministre Ousmane Sonko. Bi boo nga naan leen tiit naa ci mim réew, te boo ko laajee man réew mu ne la Sénégal. Yéene kaay bi mel ni ku naan koon moo bi boo lan moo la tiital ci mim réew? Bibo Bourgi naan justice ci boppam warta nekk mbir moo xam ni dees ca fayu, dafa war a nekk loo xam ne dëgg-dëgg mooy kattanal jëmmal bu baax a baax ab république. Ma nga naan nag mën ngeen a bëgg fayu, am moyen fayu yi, tentation bi ne fi, waaye bu leen mës a sede, bu leen fayu daal, ndax nag askan wa nga xam ni moo leen woteel yaakaar ci boppam moo ko daal di ba max mbi mbax ko ne ko ay ca sànnilal ma ñuy carte ñu fas yéene ñaabar ñaabari soppi réewum Sénégal. Kon yaakaar lan samp ci yéen tey jii nag, yaakaar googee ma ngay lalliku ndànk ndànk, donte ay coppet coppet la, ma ngay deñ ndànk ndànk, te bu yàggee jeex. Naan leen dem leen ca baykat ya xool, jàll leen ci dawalkatu jakarta yi yër, xool leen jàngalekat yi, xool leen commerçant yi, xool leen sàmm yi, xool leen mère de famille yi. Fi mu toll nii ña ngay tàmbalee daal di xool, ndax nag defunub erreur di tàmbale du tete du yoon bi boo nga naan tension, ma ne tension, ndax nag vengeance gi bu dakkul lu ne daal mën naa am à tout moment ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi des média bi naan ma bul dem, ma wax la nag ci exécution bu programme triennal bu 1100 milliards de francs CFA. Lan moo tax nag FMI di patienteloo Sénégal nag ngir génne xaalis bi? Coow la, coow la mooy FMI daal résultat yi nga xam ne moo mujjee ci audit yi régime bi engagé ci koppar goo xam ne dañ cee defoon suul bukki suli bukki, lëndëmal xeli lambeer leen ko. Loolee la FMI bëgg mu leer nañ, loolee it moom lay xaarandi gannaaw ba nga xam ne nee ñu dañoo falsifié ay chiffres yu budget bi. FMI ne na leer lee fa naan maan, waaye bëggug leeraange googee ma ngay dugal Sénégal ci guta goo xam ni maar day taal yi. Eurobond wu Sénégal yi mel ni luy nërmeelu, ma ngay gën di fës nag ci marché yi. Birahim Seck, yéen kaay bi des média bi naan maan nee na fàng nag génn yëral li nga yor summi ba set wecc nag njuum teg régime bi, gouvernance goo xam ne deesu ko mën a liir, deesul mën a xam lii ñëw ëllëg, waaye tam la ñu amagum lii mën naa andi njaaxle. Amul benn plan d'ajustement boo xam ne bu ñu wóolu la, amul loi de finance rectificative boo xam ne adopté nañ ko ngir nag andiwaat la manqué woon ci niveau boo xam ni mënees na dal xel. Buñ sukkandikoo ci professeur Amath Ndiaye, économiste, ñi ngay def ay annonce volontariste, waaye nag réforme yi nga xam ni moo war dëgg ci joyanti suñu budget, mani la loolee ci boppam moo daal di tardé. Booba L'Observateur naan maan ab flou moo am de ci ñaari émission yu garantie. Fi mu ne nag ña ngay ñaabar ñaabari wër 37 milliards. Moom Thierno Alassane Sall laq ginnaaw scandale bi di yëndu di sànni xeer ARCOP ak Sonac, clash administratif boo xam ne soo moytul mën na jur ab ay boo xam ne xamuñu fees ko attee. L'évidence naan maan moom Thierno Alassane Sall day Cheikh Diba la interpellé nag ci garantie yi nga xam ne def nañ ko te amul ay payu crime. Direct News naan maan may ma ma ñëw, maa mën maa ëpp doole. Ma ne ko ay ca, mu ne ma Thierno Alassane Sall nag dafa njortu ne prime yooyee dañu koo fayul. Maa nga ca coowar ASER gak AEPO Espagne ga. Le Quotidien naan maan dossier la boo xam ne daanaka su haute tension la daal di am. Moo tax Thier daal di bind Cheikh Diba bataaxal ci versement yu prime yooyee. Ab ndaje nag war a am diggante responsable yu banque Santander gi ak ña nga xam ni nag ñooy AEPO Espagne. Laas naan maan nga jàpp ne Thier daal bind na bataaxalam. Waxtu woowu Tribune yéene kaay naan maan en tout cas IBP Sénégal ma nga ñaabar ñaabari nag ne fas nañu yéene wekk suñu mbagg yu état bu Sénégal ngir wàññi nag risque inondation yi nga xam ne am na ci réew mi. IBP naan ren ji taataa la ñu bëggul mu am ci réew mi. Yéene kaay bi dee média naan kon tegal foofu sa baaraam Jibril, ndax nag fi mu ne taw yu njëkk ya jur na njàqare nag ca Kaolack. Maire ba nag di ko bokk ak askan wi naan leen 60 at a ngi nii Kaolack nag di xaar ay investissement yoo xam ne yu sérieux la. Mairie ba tàmbali nay liggéey waaye doole matewu ko. Kon nguurug Sénégal ci boppam moo war a gestu Kaolack, ndax ñee ngi gàmm, ñii di raas déem, ñee ngay gas, ñee di suul. Mobilisation collective faw mu am diggante autorité yi, élus yi ak société civile yi. Fi mu ne nag discours ci boppam moo war a jeex, dañoo war a agir jàppale maire beeg askan wi. Nañu mobiliser camion yi ndimbal yi. Fi mu ne nag léegi lay daal di tàmbali, waaye nag topp ci ginnaaw jaan di dóor ba mu romb la mën naa ñàkk. Nanu jug nag jàppale askan wa nga xam ni moo nekk ca Kaolack laataa lambaay di ñaaw. IBP Sénégal nan leen Waajal nawet fi mu ne ci lañ ne lëkkoo ca ak ONAS ak DGPI ngir wàññi askan wi nag coono. Ña nga naan diggante Ndakaaru, Touba, Kaolack, Sédhiou ba ci Matam, fas nan fa yéene lëkkaloo gaa yi nag ngir wàññi leen coono ci nawet gi. Dafa daal di tàmbali saa si tembeeg waajal nawet. Ñu fas yéene leen ràngul 3000 ci ay doomu aadama yoo xam ne ay force vive yu banlieue yu Sénégal la ak quartier yi nga xam ne daanaka wàlluk assainissement matalewul. Li ñuy jànkonteel ak assainissement 20 at a ngi nii. Ñii la IBP dajale nag, ñu doon ay relais, fas yéene dugg ci askan wi, sensibiliser leen ci liggéey yi, waaye tam ànd ak ñoom ci foqar ñi gi ak fexe ba taataa mën a wàññeeku ci gox yi, fexe ba ñu respecté plan d'urbanisme yi ci tabax yi nii tabax, rawatina ci banlieue. IBP naan lii la ñu sooboog état bu Sénégal de. Vox Pop naan maan waxtu woowu sénégalais nekk te États-Unis day ña ngay dund loo xam ne miti na, wala ab vidéo boo xam ne bu viral la. Ñu gis te nag Cheikh Fall ñu arrêté ko ci tribunal ba, agent yu AIS def ko. Ñu ci bari nag ñu raafle leen ci buntu bu nu génnee audience ba nuppi. Te Sénégal bokk nag boo moytuwul ci 36 réew yi nga xam ne Donald Trump bëggatul ñu teg seen tànk ca États-Unis. Ministère des affaires étrangères bu Sénégal di ca réagir. Moom Yacine Fall naan tension, ah, ay mesures la yu yees yoo xam ne am na ci sanction pénale ak administrative yoo xam ne mën na la caa fekk, wala it tere laa dugg ca États-Unis googee. Waaye nag mënees na ko fent, ndax nag bu dee am nga sa sagos bopp, sa bëgg-bëgg ngir ñibbisil sa bopp, moom États-Unis ci boppam dees na la jébbal koppar ngir nga ñibbisi ci réew mi. Kaso du la ca fekk, sanction pénale du la ca fekk. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Trump ma ngay menacé nag ne buntuk Amérique dees na ko tëjal Sénégal. Waxtu woowu fii ci réew mi ci boppam mbaa miti wula. Les Échos naan man ci wàllu tabax bi wàññi ko am na ci téeméer boo jël 19.6. Loolee nekk ci chiffre d'affaires ya, 38% chiffre d'affaires daal di wàññiku ci sous secteur génie civil. Téeméer boo jël 11 wàññiku ci sous secteur bu construction bu bâtiment. Obligation ci dollar ci réewum Sénégal ni mbëpp daal di nërmeelu. Le Soleil naan maan waxtu woowu ay minicar yu ñu duppee Cheikhou Chérifu impliqué wu ci accident yi ba maar de Italie. Ay woto yu yees la yoo xam ne ci juróom ci juróom-ñaari accident yi mujjee am ci réew mi bokk nañ ci. Ay modification yoo xam ni def nañ ko ci siège, jëlee ko 15 yóbbu ko ci 19 ci place. Waaye tam vitesse goo xam ne bari na, mënees naa jàpp ne moo waral lu ni mel daal. Waxtu woowu L'Enquête Quotidien naan maan fi mu ne day àdduna yëngu na ci conflit gu metti gu am diggante Israël ak Iran. Donte nag Occident ña ngay jéem a layal agression bi nga xam ne Israël ma ngi koy def Iran. Docteur Serigne Bamba Gaye ne ay violation moo ci am, mënta ñàkk. Walf Quotidien naan maan fi mu ne tax na nag bari lu pétrole bi daal di yéeg, téeméer boo jël 10 yokku na ca. Souleymane Keita, enseignant chercheur Safazek, naan Sénégal may yóbbu ay baril bitim réew da cay am yokkute di. Waaw, source a naan maan collectif ña nga xam ne dañoo am ay titre ci dossier hangar bu pèlerin gee ña ngay dal ci kaw tandem Jomaay Sonko ba, naan leen gaaw leen ndax ñi ngi ci njàqare, yor suñuy kayitu kër te mënuñoo wéy ci suñu liggéey, mitti na. Waxtu woowu yéene kaay bi naan maan journée excellence bu école élémentaire bu Melax, shérif des journalistes la ñu def ab parrain, mu ñaabar ñaabari nag récompensé 50 élèves ya gën a xarañ, génne koppar gu takku defal ko ndongo yooyee. Le Point yéene kaay naan man Dame Ngom ci tournoi Bambey en avant amal nan ko ca diwaanu Bambey, ab record boo xam ni ma saamam ca dëkk ba. Ñu lëkkaloo ñoom waa Bambey football, màggalante seen biir kafre ci kanamu maire ba, mu sargal fa ndawu Bambey ya, ñu taxawunte ci mise boo xam ne mësu fa am. L'Observateur naan man am na imam boo xam ne faatu na ca Medina Chérif. La indi ji xijaaxa ci faatoo mooy danoo gis ni yaram bi dafa am ay gaañu-gaañu. Ña ngi leen fekk ca morgue ba ñu tàmbalee sang néew ba. Sala gendarmerie ne dakkal leen, jël néew ba daal di yóbbu. Am na ci.